Audu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wala hawla wala quwata illa billahi al ali al azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa ngi nuyu di ziyaara mbokk yi nekk ci groupe académie tasawuf yépp, di dikk ak yéen ci dars bu bees ci programme bi ñu amal aju bu nekk. Su dars bale weesu ñu ngi doon waxtaane lii di attayra. Li nga xamee nag leeraloon nañ ko loolu lépp mooy ci njàngin bu dul njàngin Warsh. Waaw, loolu daal xëy na riwaayatu Xafs la gënoon a jege li Ibnul Jazari tuddoon foofu ni wa raqiqi raa ida ma kusirat kadaka ba'da al kasri xaysu sakanat in lam takun min qabli xarfi isticlaa aw kaanat al kasratu laysat asla wal xulfu fi firqin li kasrin yujadu wa axfi takrira ida tushaddadu. Maanaam loolu ñu leeral lépp mën nañ ni loolu moom méngoog li nga xam ne mooy riwaayatu Xafs, donte ni loolu lépp tamit méngoog naag riwaayatu Warsh, waaye tamit Warsh dafa amaat yeneen mbir ci wàllu tarqiq. Waaw, yooyu la ñu fas yéene leeral tey incha allah. Moo tax képp kuy jàng ku lay wax ni moom li muy jàng Warsh la, jàng loo ko saar boo xamee ne rek bëri na fa attayra, lu mel ne suratu Takwir, bu ko jàngee rek da ngay xam ni kooku ndax mën naa jàng Warsh njàngin mu wér, wala da koy jàng ni koy ñëpp jànge rek. Waaw, Warsh riwaay la boo xam ni ci riwaay yi gën a jafe ci la bokk. Waaw, ñun dañ koy jàng, waaye wax dëgg yàlla jafe na nga gis ku ko maîtriser dëgg dëgg dëgg. Waaw, jafe na nga gis ku ko maîtriser dëgg dëgg. Ba tax na nag tey incha allahu boo leen ñu dégloo rek danañ leeral bu baax a baax li nga xam ni mooy attayra ci riwaayatu Warsh. Téere biñ ci sukkandiku tey nag moom la ñuy wax Tawfiqu Rabbil Arshi ila muhimmatil imaami Warsh. Waaw, ndax yi Ibnul Jazari tudd ko ci téereem bi, ndax Ibnul Jazari maanaam daanaka asasiyaatu tajwid la tudd, yi nga xam ni munul ñàkk képp ku bëgg a jàng alquran jàngin mu wér nga xam ko. Te nag daanaka xëy na li mu indi méngoo naag njàng yépp. Bu boobaa nag bépp riwaaya boo xam nag da ngaa am sa yëfu bopp, bu boobaa na nga dem ca nag téere boo xam ni nag dañ koo jagleel riwaaya boobu nga indi loolu, te loolu lañ fas yéene def incha allah. Moo tax nag boroom Tawfiqu Rabbil Arshi ni muy Muhammad Abdusalaam Aljazairi: wa in atat bil kasri raun ruqiqat kadaka ba'da al kasri kayfa ma atat in lam takun min qabli xarfi isticlaa wa firqin il xilaafu fiha xalla. Mu ni ndem wa in atat, ndem dikk na raun xarf bi nga xam mooy arafu raa bil kasri ci kasr, maanaam arafu raa buñ dikkee ñu maas ko suuf, mu ni ruqiqat, bu boobaa nag dañ koy tarqiq. Waaw, dee su ko tarqiq maanaam dañu ko sewal. Loolu la Ibnul Jazari wax rek ni wa raqiqi raa ida ma kusirat. Kon loolu ñëpp loolu la ñu wax, qurraa yëpp daal loolu dëppoo nañ ci, mooy raa daal fu ñu ko gisee mu kasara rek dañuy tarqiq xarfu boobu. Waaw, comme rijaalun rijaalun. Kadaka baada al kasri kayfa ma atat, mu ni naka noonu raa su dikkee baada al kasri gannaaw kasra, kayfa ma atat ak nu raa gi mën a dikke, anam bu mën a dikkee, boo xam dafa dikk nekk mutaxarrik nga xam ni dañ koo maas fatxa damma kasra, wala mu dikk nekk saakin, nu mu mën a dikkee rek, bu boobaa ñun dootuñu xool raa gi, dañuy xool la jiitu raa gi. Loolu nag Warsh rek moom moo ko am. Bu fekkoonte ne ci Xafs la, dañ naan déedéet, raa gi dafa fatxa kon dañ koy tafxim, dafa damma dañ koy tafxim. Waaw, kon daal ñoom kañ lañuy dafa kasra dañ ko tarqiq, bu sukkoonee nag bu boobaa nag ñu am na àtte cee aju soog cee aju comme nañu ko leerale woon. Waaye nag Warsh dafa wuuteeg ñoom foofu. Waaw, Warsh dafa wuuteeg ñoom foofu, moo tax boo demee ci ad-Duraru Lawaami mi ngi naan raqaqa Warshun fatxa kulli raa'in wa dammaha ba'da sukuni yaa'in naxwa xabiiran wa basiiran walbasiir wa mustatira wa bashira walbashir والسير والطير وفي حيران خلف له حملا على عمران.
Wa ba'da kasri laazimin ka naadira wa mundir wa saaxir wa baasira. Ala kulli xaal, daanaka li ñu wax loolu lay leeral ci abyaat yooyu, ni Warsh day tarqiq bépp raa boo xam ni dafa fataa wala mu damma, saa boo xamee ni sukun jiitu na ko, saa boo xam ni sukun jiitu na ko, wala saa boo xam ni tamit kasra jiitu na ko. Incha Allah danañ ñëw ci saa bu ko sukun jiitee ci ni ko borom téere bi waxee. Waaye fi mu njëkk a wax mooy bu fekkente ne kasra moom moo jiitu xarfu boobu, bu boobaa xoolatuñ kët raa gi nan la mel, kasra moo ko jiitu, nañ tarxiix ci saa si. Mi ngi mel ne comme boo doon jàng siraja siraja ya ayyuha nabiyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadira ida shamsu kuwirat kuwirat. Boobaa kenn du jàng kuwirat, donte ni raa gi dafa fata, fata dafa fata, bu boobaa dañ koy tarqiq ndax lan? Kasra gi ko jiitu. Mu ni nag in lam takun min qabli xarf isticla, mu ni nag waaye nag ci ab charte, in lam takun néem nekkul min qabli xarf isticla, néem nekkul raagoogu di dikk laata xarfu isticla. Xarfu isticla comme niñ ko xamee woon mooy xussa daxtin qir. Su fekkente ne xarfu isticla dafa dikk laata raa gi di dikk, maanaam xarfu raa dafa dikk, xarfu ba ca topp di xarfu min xuruf isticla, bu boobaa nag kenn dootu ko mën a tarqiq. Mi ngi mel ne irsaada, irsaada la ñuy jàng, donte ni charte yi daje na fa, ndax raa gi dafa sukun, kasra jiitu ko, waaye nag xarfu ba ca topp xarfu isticla la, moo tax bu boobaa kenn du mën a tarqiq raa gi. Kon da nga naan irsaada. Naam, naka noonu falawlaa nafara min kulli firqatin, firqatin fir, lu tax? Ndax qaaf gi maanaam xarf min xuruf al isticla, dafa bokk ci xuruf al isticla, moo tax kon firqatin ngay jàng, firqatin fir. Naka noonu qirtaas, doo jàng qir, qirtaas, mirsaada, la bil mirsaad, yooyu yëpp dañu koy tafxiim. Lu ko waral mooy xarfu isticla bi nga xam ni moom moo dikk gannaaw raaga. Mu ne wa firqin wa firqinil xilaafu fiiha xalla. Nee na baat bii nga xam ni tamit mooy firq, nee na boobu tamit wuute am na ci, wuute am na ci, am ñu ni dañu koy tarqiq, am ñun dañ koy tafxiim. Moo tax bu boobaa dagan na nga tafxiiq, bu boobaa nag dagan na. Moo tax mu ni wa firqin, baat bi nga xam ne mooy firq, mu ni alxilaafu fiiha, wuute de xalla wàcc na ca. Lu waral wuute bi mooy dañ ñi raa gi dafa sukun, la ko jiitu mooy kasra, waaye gannaaw raa gi xarfu bi di xarfu min xuruf al isticla, kon li waroon a am mooy dañ ko waroon tafxiim. Waaye nag beneen mbir moo fa am, moom mooy kasra bi firqin, kasra gi mu kasra moom moo fa indi problème bi, te kasra moom mooy sababu tarqiq. Léegi nag kon ku ko tarqiq da ngaa xool ci kasra gi, ku ko tafxiim nag da ngaa xool ci xarfu isticlaa bi. Moo tax Ibnul Jazari mu ni wal xulfu fii firqin li kasrin yujad, kooku ci qurraa yépp la. Firqin daal bu la neexee nga tafxiim ko, bu la neexee nga tarqiq ko. Mu ni nag wa saakinun lam yaku faasilan, wa saakinun lam yaku faasilan xalaa saadin wa qaafin thumma taa'in faamala. Mu ni naka noonu tamit bépp raa boo xamee ni si dafa sukun, nee na raa gi bu fekkente ne maanaam raa gi dafa mutaxarrik la, raa gi dafa nekk dañ ko fata wala ñu damm ko wala ñu kasara ko, la ko jiitu nag di sukun, waaye la jiitu sukun googu nag kasra la. Bu boobaa nag Warsh du xool ci saakin bi, day mel ne raa gi maanaam dafa taqaloo kasara ga rek, maanaam am na xarfu raa dafa dikk, Nekk mutaxarrik, am dafa fata wala mu damm wala mu kasra. Xarfu bi ko jiitu xarfu saakin la, dafa sukkuun, waaye xarfu ba jiitu xarfu bu sukkoon bi nag dafa nekk mutaxarrik, dafa nekk kasra. Bu boobaa ñun dañuy xool ci kasra bi, xoolatuñ sukkuun bi. Moo tax nag mu ni illam wa saakinun, mu ni xarfu bi nga xam dafa sukkuun dikk gannaaw raa, avant di jiitu raa, lam yaku faasilan, mu ni nekkul kat loo xam ni dafa tàqale raa gi ak kasra gi. Bu boobaa duñ jàpp ni raa gi am na lu ko tàqale kasra gi. Mu ni xalaa lu dul nag saadin wa qaafin thumma taa in faamala. Ñetti xarf yi moom fu mu dikkee, bu boobaa kat dafay def jeexantal ci raa gi, bu boobaa kenn dootu mën a tarqiq raa gi. Mooy lu mel ne kon Misr, lu mel ne Misr, Misr bu boobaa kenn du ko Misra, alaysa li mulku Misra wa hadihi al anhaar. Bu boobaa dañuy tafxiim raa u Misra gi. Lu tax ñuy tafxiim raa u Misra gi? Ndax raa gi dafa fata, waaye tamit xarfu bi jiitu raa gi dafa sukkoon, waaye sukkoon gi mu sukkoon nag xarfu saat la, xarfu saat la. Li mu nekk xarfu saat nag moo tax nag léegi kon dañuy tafxiim raa gi. Waaw, dañuy tafxiim, dafay def jeexantal ci raa gi bokk. Naka noonu tamit ci baatu qaaf, xarfu qaaf, alqitr, alqitr, non, xarfu taa mooy alqitr. Xarfu qaaf mi ngi mel ne misaal biñ ci joxe ci xarfu qaaf, wiqra, wiqra, waaw, wiqra. Boobu tamit bu boobaa dañu koy tafxiim, ndax lan? Ndax xarfu gi lim nekk xarfu qaaf. Kon bu fekkente ne xarfu bi dox diggante raa gi ak kasra gi xarfu saakin la, bu boobaa du def jeexantal ci raa gi. Waaw, bu boobaa maanaam sukun googu kenn du ko konte, kenn du bàyyi ni xel ni am na, dafa mel ne sukun ba nekku fa, dañuy xool ca kasra ga rek, daa mel ne ba tey raa gi dafa jokko kasra gi. Ba mu des nag ñetti xarfu yii di saad ak qaaf ak taa. Ñetti xarfu yi nag moom saa bu dikkee ci digg baat bi, maanaam raa ñëw na, li ko jiitu di xarfu saakin, waaye nag saad la wala mu nekk taa wala mu nekk qaaf, donte ni kasra moo jiitu sukun boobu, bu boobaa dañ koy tafxiim. Waaw, mi ngi mel ne tey israhum, israhum, kenn du jàng israhum, Isra, ndax lan? Saad doole gi mu am. Naka noonu Isra, Misra, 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 alaysa li mulku Misra. Naka noonu ci qitra, fitrata Allahi, fitra, doo wax fitra, fitra. Te li waroon mooy da nga ko waroon tarqiq, li maanaam li jaadu woon mooy dañ ko waroon tarqiq bu fekkente ne ñoo sukkandiku ci qaayida bi. Waaye nag lii dafa nekk loo xam ni ay mustasnayaat la, maanaam dañu ko dindee seppee ci qaayida bi. Naka noonu wiqra, waaw, wiqra, yii yëpp dafa nekk yoo xam bu fekkente ne daal taa moo fa dikk wala qaaf wala saad, bu boobaa nag dañu koy tafxiim, donte ni qaayida bi li mu wax mooy nañu ko tarqiq. Mu ni wa baada yaa in sakanat turaqaqu arra wa fi xayraana xulfun yasduqu. Su fekkee tamit raa gi dafa dikk, xarfu bi ko jiitu mooy xarfu yaa, raa dikk na gannaaw yaa, bu boobaa tamit nee na na nga tarqiq raa gi. Waaw, kon lu mel ne wa an tasaddaqu xayrun lakum, doo xayrul. Bu fekkoon ne Xafs ngay jàng da nga xayrun lakum, waaye Warsh foofu xayrul, donte ne raa gi dafa damma waaye la ko jiitu Yàlla, bu boobaa nag dañu koy tarqiq. Waaw, moo tax mu ni turaqaqu arraa wa fi xayraana xulfun yasduqu. Nee na baat bi nga xam ni mooy xayraana, lahu asxaabun yad'uuna ila alhuda, mu ni baatu xayraana googu ñaari wajh dagan na ci, bu la neexee nga tafxiim ko, bu la neexee nga tarqiq ko, ndax wuute daf ci am. Waaw, am na ñu koy tafxiim, am ñu koy tarqiq, boo ca def rek mën na nekk. Kon léegi mi ngi indi ci yi nga xam ni ay mustasnayaat la, nga xam ni tey loolu dañ koo seppee ci qaayida bi mu la jox. Qaayid maanaam ñetti bayti yi jiitu, loolu mën nañ ñi qaayida la. Waaw, wala ñaari bayti yi jiitu, yi ci tegu yépp daanaka nag ay mustasnayaat la. Mu ni wal ajami Wal ajami faxim ma al mukarrari mislu iram wa riqa xaalay sharari. Nee na bu fekkente ne tamit chartu tarqiq yi dafa daje ci raax, waaye nag ismu boobu ismu ajam la, bu boobaa tamit kenn du ko tafxim, kenn du ko tarqiq, dañ koy tafxim, kenn du ko sewal, dañ koy rëyal. Mi ngi mel ne Ibrahim, lu tax ñu koy tafxim? Ndax ismu ajam la, donte ni raa gi li ko jiitu mooy sukun, sukun bi kenn du ci xool, la jiitu sukun bi mooy kasra i, bu boobaa nag léegi dañ koy tafxim ndax li mu nekk ismu ajam faqat. Mi ngi mel ne Imran, Ibrahim, Imran, yooyu yëpp dañ leen ni tafxim. Mu ni naka noonu tamit yaani wala ajami faxim ma al mukarrari. Naka noonu tamit bu fekkente ne xarfu bi dafa ñëw, xarfu bi dafa ñëw nekk mukarrar, xarfu bi dafa ñëw nekk mukarrar, maanaam raa gi dafa dikk ñaari yoon ci baat bi. Mi ngi mel ne midraara, firaara, maanaam raa gi parce que alif bi kenn du ci xool Ali wala maanaam raa gi firaara, raa gu njëkk gi kasra moo ko jiitu. Kon li waroon mooy dañ ko waroon tarqiq, waaye lu tax kenn tarqiq ko mooy ñaareelu raa gi te moo mujj ca baat bi, boobu dañ koo tafxiim, dañ koo fataa. Waaw, ñaareelu raa gi dañ ko war a tafxiim ndax amul luy waral tarqiq ga foofu. Comme que ñaareelu raa gi dañ ko war a tafxiim, kon dafa mel ne dañuy tarqiq raagu njëkk gi ngir ñaareelu raa gi li mu tafxiim. Bu boobaa nag kon da ngay jàng firaara, midraara, israara, doo wax israara, israara. Li ñuy bañ moom mooy maanaam ci benn baat raa jëkk fa ñaari yoon nga tarqiq bi tafxim bi, loolu tamit dafa yombul sax ci làmmiñ. Moo tax boo demee ci Shaatibi yama naan wa faxamaha fi lajamiyi wa fi iram wa takririha xatta yura mutaaddila, ngir mu nekk loo xam dafay tolloo. Dangaa tafxiim bu mujj bi, kon bu njëkk bi da nga ko tafxiim. Dafa mel ne kon raagu mujj bi moom moo wàll waa raagu njëkk ga, waaw, moo wàll raagu njëkk bu boobaa nag kon da nga koy tafxiim. Midraara, firaara, israara. Naam. Mu ni tamit fii wa riqa xaalay sharari. Bu fekkente ne tamit dafa ñëw lu mel ne bi shararin, bi shararin, bu boobaa mu ni na nga tarqiq raagi. Lu tax ngay tarqiq raagi? Ndax raagu njëkk ga kat comme que dafa nekk muraqaq, ndax boobu maam kasra la, dafa mel ne moo wàll raagu njëkk gi, daa mel ne moo wàll raagu njëkk gi. Bu boobaa nag kon foofu loo koy jànge mooy bi shararin, bi shararin, doo wax bi shararin. Waaw, moo tax Shaatibi mi ngi naan wa fi shararin anhu yuraqiqu kulluhum, waaw, wa fi shararin anhu yuraqiqu kulluhum wa xayraana bi tafximi baadun taqabbala. Waaw, kon maanaam ci riwaayatu Warsh bu fekkente ne baat bu mel ne shararin dañ koy tarqiq, lu ko waral mooy raawu ñaareel gi kat li muy tarqiq. Comme fële tamit midraaran, lu tax ñu koy tafxiim moom mooy raawu ñaareel gi li mu tafxiim moom moo tax. Defe naa ni loolu leer na. Mu ni wa baabu sitran bi ixtilaafin usnida. Dafa am juróom benn baat, dafa am juróom benn baat yoo xam ni tamit ala wazni fi'lan, yooyu ci war fu ñu toll dañ leen a war a tafxiim, kenn du leen tarqiq. Donte ni maanaam loolu wuute da ci am, ala kulli xaal wuute da ci am, moom moo tax mu ni wa baabu sitran bi ixtilaafin usnida, maanaam juróom benn baat yooyu nga xam ni moom mooy moo nekk ci baabu fi'lan sitran, lu mel ne sitran, nee na usnida bi ixtilaafin, waaw, askaneef na bi ixtilaafin ci ak wuute ci loolu. Waaw, loolu am na wuute gu ci am, moo tax bu la neexee nga tafxim ko, bu la neexee nga tarqiq ko. Mooy lan? Zikra, sitra, wizra, sihra, xijra, imra, juróom benn baat yi yëpp bu la neexee nga tafxim ko, bu la neexee nga tarqiq ko, ndax lan? Wuute gi ci am. Moo tax nag kon wa baabu sitran bi ixtilaafin usnida wa fi sukunil waqfi faxim abada.
Nee na nag su fekkente ne nag da ngay taxaw, da ngay taxaw ci raagi, donte ni raagi dafa kasra, da nga ko waroon tarqiq, mun la boobaa nag na nga ko tafxiim abadan. Ndax lan? Taxaw gi nga ci taxaw mi ngi mel ne annaari, annaari maanaam kasra la woon, waaye nga cee taxaw boobaa annaar ngay wax, annaar, maanaam doo xool kasra gi foofu bu boobaa déedéet, yow yaa ngi taxaw ca sukkoon. Moo tax mu ni la wa fii sukuunil waqfi faxim abada, booy taxaw ci xarfu raa boo xam dañ ko waroon tarqiq, waaye nag yaa ngi taxaw ca sukkoon ba, bu boobaa dootoo xool ci raa gi xaraka gi mu nekk, looy xool mooy ci sukkoon gi. Waaye nag tarqiq gi nga koy tarqiq nag dafa am ay charte. Mooy lan? In lam takun min baadi yaa in sakanat. Nee na bu fekkente ne raa googu ngay taxaw nag ndéem nekkul nag ni la ko jiitu moom mooy yaa, bu fekkente ne yaa moo ko jiitu, bu boobaa kat dootoo ko tafxim, da nga koy tarqiq. Mi ngi mel ne inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir, la xabiir, doo wax la xabiir, la xabiir, biir boo ko waxee la xabiir da nga ko tafxim. Kon la xabiir, da nga ko war a tarqiq. Lu tax? Ndax yaa ngi jiitu, donte ni yow ci sukun nga taxaw. Kon benn charte boo ngoog moo tax mu ne in lam takun min baadi yaa in sakanat aw kasrin, wala tamit kasra jiitu ko. Kasra jiitu ko, bu fekkente ne tamit kasra moom moo jiitu laata foofu ngay taxaw, kasra moom moo fa jiitu, bu boobaa tamit dootoo mën a tafxim baat boobu. Mi ngi mel ne tey boo doon taxaw ci inna haadihi tadkira, tadkira, bu boobaa da ngay tarqiq raagi. Lu tax ngay tarqiq raagi? Ndax maanaam li jiitu raagi kasra la. Mufatir, mufatir, bu boobaa bu may taxaw ci raagi tamit dama koy tarqiq. Lu tax? Ndax li ko jiitu xarfu maksuur la. Mu ni naka noonu tamit aw muqallalin faruqiqat. Nee na bu fekkente tamit xarfu raa foofu dañ koy taqlil, dafa am luy war si wax taqlil, mooy ngay jàng ci diggante fatxa ak kasra, moom la ñuy wax imaala suxra. Warsh amul imaala kubra lu dul ci baatu taahee, lu dul taahee warsh dafay taqlil. Mi ngi mel ne wadduxee, wadduxee, loolu wax dëgg yàlla yàq la ci warsh. Wadduxee wal layli ida sajee, arreehu stagnee, loolu yàq la. Arreehu stagnee wadduxee wal, maanaam ci diggante fatxa ak kasra ngay jàng, loolu la ñuy wax imaala suxra wala la ñuy wax at taqlil. Mun nag bu fekkee raa dafa ñëw nekk lu ñu yaree, bu boobaa nag tamit dañuy tarqiq raa gi. Mun a wax yaree mun ta nekk sax, booy taqlil raa gi moom tarqiq kase moo fa jekk. Moo tax mu ni aw kasrin, aw kasrin aw muqallalin fa ruqiqat. Waaw, moom daal bu fekkente ne raa gi dafa ñëw nga cee taxaw, la ko jiitu di yaa saakin, wala la ko jiitu di kasra, wala tamit raa gi nekk lu ñuy taqlil, bu boobaa nag boo cee taxaw tamit da nga koy tarqiq. Mu ni wa faximanha baada kasrin munfasil. Nee na bu fekkente tamit raa gi kasra gi ko jiitu dafa nekk kasra munfasil, kasra goo xam mën nga koo dindi ci baat bi, nekkul kasra goo xam ni muttasil la bu jokkook ci baat bu boobaa tamit duñu xool kasra googu, daa mel ne kasra gi amul. Mi ngi mel ne bi rasul, boo doon jàng bi rasul, bi rasul googu baa gi xarfu baa googu bokku ci, xarfu raa googu bokku ci, ba xarfu baa gi bokku ci bi rasul, ndax rasul kese la woon. Bu boobaa kon kenn du ko tarqiq. Ndax lan? Ndax dañ naan xarfu boobu kat naka noonu fa bima rahmatin, fa bima rahmatin wa bi wala bi rahmatin, bi rahmatin, bi rahmatin, bu boobaa kenn du tarqiq raa gi, ndax baa googu dañ naan ni munfasil la, nekkul baa boo xam dafa jokku ci baat bi. Aw aaridin, wala bu fekkente ne tamit kasra goo kasra aarid la, kasra aarid fu muy dikkee mooy ci hamzatu wasl, bu boobaa tamit kenn du tarqiq raa gi, dañ koy tafxiim. Mooy raa bu fekkee kasra aarid moo ko jiitu, mi ngi mel ne irji'i, kooku kenn du ko tafxiim, kenn du ko tarqiq, dañ koy tafxiim, am duñu ko sewal, dañu ko réyal. Mi mel ne yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i, ndax mën nga wax Mutmainna turji'i, bu boobaa nag kasra ga dem na, loolu la ñuy wax kasra aarid. Mu ni tamit wa rawmuha kama wusil. Waaw, nee na bu fekkee da ngay def rawmu insha allahu, loolu tamit xam naa ni mooy buntu bi mujj ci téere bi nga xam ni mooy almuqaddimatul jazariya, danañ ko leeral. Mu ni booy def rawmu nag, rawmu boo koy def moom mooy yow yaa ngi koy def ci booy taxaw ci benn baat, alhamdulillah arrahmani arrahim, maliki yawmi diin, nga bëgg a taxaw ci rahim. Bu boobaa da ngay tudd kasara goo xam ni ki la jege rek moo koy dégg, ki la sori du ko dégg. Arrahmani arrahim, taxaw ma ci sukkoon, kasra laa taxaw boo xam ni maanaam ki ma jege rek moo ko dégg. Moo tax Ibnul Jazari ca mujj téere bi naan wa xaadiril waqfa bi kulli alxaraka illa ida rumta fa baadu alxaraka. Maanaam xaraka gi nga doon taxaw dafa mel ne yow da nga koo wàññi ba def ko genn wàllu xaraka. Arrahimi. Léegi nag mu ni la nag booy tarqiq tamit, bu boobaa booy rawmu xarfu bi, bu fekkee dañ koy tarqiq, bu boobaa boo koy rawmu tamit na nga ko tarqiq. Bu fekkente rek maanaam, waaye nag da ngay xool ni boo doon continuer noo koy jànge, boo ko doon continuer mi ngi mel ni annaar dafa kasra, bu ma doon taxaw damay wax annaar, dama koy tafxiim, waaye bu may continuer dama annaari. Mu ni la bu boobaa nag kon da nga koy tarqiq ci boo koy raw nag annaari annaari. Mbokk yi, loolu moom moo doon darsu tey bi mu aju ci wàll raa ci riwaayatu Warsh. Kon dañuy yemale foofu waxtaan wi rek ba àjjuma bii di ñëw incha allah. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.